Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Lii gën a fës ci boppu xibaar yi: njiitu réew bu Sénégal présenté na maire yi ak président départementaux yi li nga xam ne mooy acte 4 de la décentralisation. La ko yitteel mooy nee na fexe ba collectivité territoriales yi gën a yokk seen doole. Génne gi ñu génne woon Abdou Mbow ci Assemblée nationale, def nañu ko outil de guerre. Nee nañu daañu internationaliser seen xeex ba, dinañ ci dellu soit. Lu may loolu itam, xibaaru sport ak xibaaru bitim réew ak yéenekaay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Bu ngeen ñu toppee, ñu xam fàcc ko. Ci centre des conférences bu Abdou Diouf ca Diamniadio, le président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, daje ak maire yeeg président départementaux yi ci Sénégal. Ci namu teefu ministre bi wax lu jëm ci wàllu collectivité territoriale, ngir présenter leen en même temps yéene xemmem teefu gouvernement bi ak acte 4 de la décentralisation. Njiitu réew bu Sénégal nee na gox-goxaat yi, bu ñu leen dooleelee, mën nañoo bokk ci moteur yi gën a booster koom-koomu réewu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom.
Xam ngeen ne lii ñuy def nekkul na rek dañuy toog Dakar di doxal ak di dogal loo xam ne day dem tegu ci ñoo xamante ne ñu ngi ci gox-goxaan yi gën a sori te bañ a xam li fa nekk. Loolu moo tax lépp lu ñuy def dañ koy ànd defandoog yéen, xalaatandoo ko ak yéen, tëggandoo ko ak yéen, waaye doxalandoo ko ak yéen, ndax yéen a gën a jege askan wi, yéen a gën a xam lu ñuy dund, yéen a gën a xam jafe-jafe yi, te bu seen bopp bët xonqee, yéen gën yéen la ñuy njëkk a jot. Loolu moo tax démarche bii ministre bi am def jëmale ko ci consultation, concertation, écoute ak co-construction mooy le marqueur de ma gouvernance bi ma nekkee président de la République ba tey. Suñu dëkk Sénégal gi am na ay actes yu bari ci décentralisation. Bu ñu toogee bay waxtaanee acte 4 de la décentralisation tey, c'est que amoon na un, am deux, am trois. Bii ñuy def nag, dañ ciy def option bu leer ne suñu territoire yi, maanaam suñu gox-goxaan yi, ñoo war a nekk le moteur de la transformation bi nga xamante ne moom la ñu bëgg ci biir Sénégal.
Muy kàddu président de la République ca veille ba, laata muy dem di dajeek maire yeeg président départementaux yi foofee ca Diamniadio, la jël dogal ci ndajem conseil des ministres, daal di limogé ñu bëri ñu bokkaloon parti Pastef, comme nekkatu fa. Daanaka mën nañ ko woowee campagne de désonkorisation. Jël itam yeneen i kàngam teg leen ci ay boppi direction, ba ci ñoo xam ni sax ay militants wu Macky Sall la ñu woon. Xalaatu Al Amin Senghor.
Gannaaw ay incident yi nga xamante ne.
Ci ndajek jawriñ yi ci palais présidentiel àllarba 1 fan ci weeru sulet gi, njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye jël na ay dogal. Dàq na Ngagne Demba Touré mi nekkoon njiitalug SOMISEN. Moom Ngagne Demba Touré jege lool Ousmane Sonko ci parti PASTEF, doon sax coordonnateur national bu ndaw ñi nekk ci parti bi. Madi Touré moo ko wuutu poste bu stratégique ci li nga xamante ne moom mooy nguur gi, naka lay saytoo liy génn ci wàllu mine ci biir réew bu Sénégal. Ki nga xamante ne moo nekkoon njëkkeelug superviseur bu coalition Diomaye Président, Aïda Mbodj, bi ñuy jëm ci élection présidentielle bi, moom it Bassirou Diomaye dàq na ko. Moom mi jiite woon DER/FJ, jamono ji Abdoulaye Niane moo ko fa wuutu. Toussaint Manga moom it dàq nañu ko ci boppub LONASE. Ki mu fa wuutu woon moo ko wuutuwaat, muy Abdourahmane Doura Baldé, ak yeneen ci ay responsable yu parti PASTEF ñu wàccee leen poste ñu nekkoon: Matar Sène, Alioune Sène, Boukane Diouf, Mamadou Lamine Ndiaye, ba sax Alioune Guèye mi yoroon Petrosen Holding SA. Ñoom ñëpp ñu wàcce leen. Dëgg la nag, njiitu réew bu Sénégal moom mooy nommé ci poste civil ak militaire, loolu constitution moo ko may, amu ci débat. Mënuñ ko ñàkk a méngale ak contexte actuel bi am ci biir réew bu Sénégal, tension bi ñuy nemmeeku diggante président Diomaye ak ki fi nekkoon ilimaanu jëwrinam di Ousmane Sonko, doon tey njiitalug pencu ndaw réew ma. Lii yëpp am na yu ko jiitu: dàq Ousseynou Ly ca présidence, dàq Bassirou Kébé ca SNHLM, dàq Salimata Dieng ak kilifa. Ëllëg kan moo ciy topp nag, jar naa laaj. Fi ñu toll nii moom, mënees nañoo jàpp ne lii am mooy da ngay bokk ak man gis-gis, man njiit mi, ñu ànd.
Bokk ak man gis-gis ñu taqale ko. Waaye ndax li yëpp du politique moo ca gën a nekk ca cëslaay ba ne réorganisation, maanaam tëggaat administration bu Sénégal, laaj na bu ñu samp. Waaye li jot a xool mooy ñi ñuy tàbb tey, ndax dinañu amal liggéey bu mucc ayib, taxaw ci jafe-jafe askan wi bu ñu mën a gis seen bopp ci seen liggéey, def li gën ñi fi nekkoon def. Loolu des ci xam dara ci résultat yu ñuy def li si kanam rawi li gët.
En tout cas, Lamine Senghor, li wér te wóor mooy képp kuy jigéen ñaale Sonko nekk ci boppu direction wala ci gouvernement bi, mun nga sént sa dàq te dootul yàgg, ndax loola lu évidence la. Te itam ci yoon boobu la président de la République nekk. En tout cas, loolu mooy gis-gisu Djibril Diop, nekk rédacteur en chef ci yéenekaay bi di Le Quotidien, nekk itam analyste politique. Ñu teewlu ko.
Dàq yi nu nemmeeku ci conseil des ministres bu mujj bi dafay wane ne Diomaye dafa nekk ci tànkub séparé wu, maanaam tàqali ko képp koo xamante ni bii da nga jege Ousmane Sonko. Ñooñi nag seen place daal dinañ ko bàyyeeg ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo ko jege, rawatina ñi jóge ci coalition Diomaye président. Dina am nag yeneeni mbir yu mel ni yoo xamante ni bii ci semaine yii wala sax ci weer yi ñu jublu dina am. Fi mu ne nii daal, maanaam seen diggante ñagas-ñagas bi toll na foo xamante ni bii kenn mënul ànd ak kenn ba noppi des ca ka ca des, maanaam dootuñu ko nangu. Donc daal diggante Diomaye ak Sonko, daanaka mbir mi daal, daanaka seen diggante jeex na fi mu ne nii te bañatuñ ci dara.
Politique la ñuy des ba léegi ak député yi ne ci opposition bi. Démb dañoo woote jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Nee nañu génnee Abdou Mbow ca Assemblée nationale du yoon. Te it nag daa ñu ko vilipender fu nekk ngir dénoncer ko, ñaawlu ko, ndax nee nañu majorité bi ci Assemblée nationale jaay doole rek la ñuy doxalee seen diggante ak Abdou Mbow. Ibrahima Khalil Diémé moo ñu fa teewaloon.
Gannaaw ay incident yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko woon fële ca Assemblée nationale 29 ci weeru juin atum 2026, député yi nekk ci opposition bi ñoo daal di janoo ak tasxatu xabaar yi ci alxamis bi ngir rek mën a ñëwaat ci incident yooyee.
Waaye dañu gis nag ñu ne dañuy bëgg a néewal doole physiquement ay députés de l'opposition. Te li ñu ci jublu woon mooy jéem a humilier ab député.
Gannaaw bañ doon yëkkati ay kàddu, député yile yi nga xamante ne ay non inscrit lañu, waaye it ñi nekk ci Takku Wàllu, ñaawlu bu baax a baax li ñu jàpp ni violation la ay règles yi nekk ci règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Ñoom li ñu gis moom mooy règlement intérieur bi dañu koy violer heure bu leen neexee. Procédure yi nga xamante ni ci la ñu war a defee li nga xam ne mooy liggéey bi ñu sant, mooy wote ay loi, gis nañ ne saa su ne dañu koy wëndeel def ci li leen neex.
Naka noone Abdou Mbow ak ay ñoñam, gannaaw ba ñu doon yëkkati ay kàddu ci turu opposition sénégalaise yi yépp, ñu daal di wax ni bëgg nañu ngir ñu indi ab lumière ci intervention gendarmerie foofe ca pencum ndawal réew ma.
Loolu moo tax ñu wax sénégalais yi ne leen li am bërki démb yoon daf koy bañ, parce que dafa ne su fekkee député bi dafa nekk ci droit, même bu fekkee ne day wax loo xam ne bokkul ak règlement intérieur bi, yow lenn rek nga mën a wax, yow mi président, nga daan ne secrétaire bi bu ko def ci procès verbal, bu ko bind maanaam.
Ci fàttali, point de presse bi nga xamante ne moom la ñu amal ci alxamis bi dafa ñëw gannaaw ba ñu amalee ab proposition de loi bi ñeel wàllu réforme constitutionnelle te ñu voté ko ca Assemblée nationale. Donte sax ay député yi nekk ci opposition bi bañ nañu ba tëdd ci suuf ni waruñu ko fi woon jàllale.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Conseil sénégalais des chargeurs, COSEC, daal dinay amal benn atelier seq ko ak li nga xam ni moo di chargeurs yi ngir mën a yokk seen capacité ngir solo si nga xam ni am nañu ko, surtout ci fi mel ni port autonome de Dakar. Ndajale boo xam ni jàppandala na leen weccuwante xel ak xalaat pour gën a mën a yokk doole yi boobu le secteur. Leeral yi ak Sira Béatrice Ndione wala Bénédicte Sagna.
Liggéeykat yi di chargeur sénégalais nga xam ne dañoo mas di leen imposer ñu bokk ci contrat d'adhésion yi, fii mu toll ni mën nañoo wéeru ci kuréel bi di COSEC, Conseil sénégalais des chargeurs. Kuréel bi di yëngat importateurs yi ak exportateurs yi ngir ñu gën a mën a négocier tarif yi ak i tamit conditions yi ñuy jëlee conteneurs yi di ko yóbbu bitim réew.
Mu ngi nekk ci négociation fret ak contentieux maritime, mooy maanaam nit ki naka la mun a dem pour négocier transport maritime am, ak tamit bu dee ay problème di ci nar a am, naka la mun a def pour problème yooyu mu mun koo régler.
Importateurs yi ak i exportateurs yi di jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ci wàllu marché international yi nga xam ni dëkk yu ëpp doole ñoo ciy gis seen bopp.
Il faut ngeen xam nag commerce international bi dafa bëri changement at yi weesu, rawatina ci conflit yi am ci réew yi, ak tamit kenn maîtriser tul njëgu transport maritime bi. Léegi dafay changer di changer comme pas possible.
COSEC, Conseil sénégalais des chargeurs, mooy gunge opérateur yu réew mi, jàppale leen, gën leen doole, di xeex seeni ak ak seeni yelleef ak i optimiser coût logistique yi.
Waa problème yi am bari na, parce que chargeur bi dem war a importer ji marchandise, il faut moom mu xam contrat bi mu war a signer ak transporteur bi, ak fournisseur bi, ak assureur bi, ak banque bi, lan moo ci nekk, ak tamit ya nga xamante ne war na ko mun a éviter pour mu bañ koo lor.
Nekkoon compte rendu bu Bénédicte Sagnan. Beneen ndaje boo xam ni ONG 3D, GRADEC, Cause ñoo ko seqoon ngir waxtaan ci diggante force de défense et de sécurité ni ki itam citoyen bi ci boppam, muy rencontre boo xam ni am na ay propositions yoo xam def nañ ko ngir nekkin gën a sell ci diggante askan bi ci boppam ak force de l'ordre yi. Ndaje bu am solo bu weccante xalaat amoon ni ki démb fii ci Dakar. Sra Béatrice Ndione moo ñu fa teewaloon.
Lu ñeel nag programme bu saxal jàmm bi nga xamante ne nag Union européenne moo ko financé, daal dinay tax ñu amal ab lël jëmale ci waxtaan dox ci diggante takk der yi ak it askan wi. Lu ni mel nag, ñu ko jiite bokk na ci kuréelu société civile bi, ONG 3D, GRADEC, COSES. Waxtaan yi nga xamante ne nag jot nañ ko tënk dina mën a rek artu jëmale ci conflit yi ñuy nemmeeku dox ci diggante takk der yi ak askan wi, bu ñu sukkandikoo ci Moundiaye Cissé.
Liñ ciy xaar mooy buñ fi jógee ñu am benn plan d'action boo xam ne dañ ciy ànd ak force de défense et de sécurité yi, liggéey ci ak seen njiit muy ministre de l'Intérieur ak ministre des Forces armées, pour que ñu xool yan yoon la ñuy jaar ba Sénégal ñuy gën di jiital li ñuy wax prévention, maanaam sóor lu indiwul conflit que di gérer ay conflit.
Mu teewal fi jëwriñ bi ñu dénk wàllum intérieur, Cheikh Niang, secrétaire général bu ministère bi lee di fàttali rek ni takk der yi léeg-léeg bu ñuy amal seenub intervention mën nañ ci nemmeeku ay dommages yoo xamante ne day tukkee ci ñoom. Jàpp ne it yile waxtaan buñ ko tënkee nag dina gën a dëgëral diggante bu waay takk der yi ak it askan wi.
Dafa mën a dëgëral jàmm ci réew mi, te comme moom en tant que ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique moom la loolu war ku ko ciy jàppale, daf la ci sant di la ci gërëm. Dama bëgg a wax nag ni ñun jàppuñu ni dafa am jafe-jafe diggante force de défense et de sécurité ak population yi de manière générale, ndax population yi comprendre nañ bu baax que seen rôle mooy protéger population bi. Waaye nag ci seen liggéey, comme ay takk der lañ, comme ni ñu koy waxee, bu ñu leen santee ñu dem defi liggéey, c'est parce que problème dafa am bu ñu war a ñëw régler. Te waxtaan yii nii dafa baax ñu yaatal ko ci lii nga xam ne moom mën a indi problème yooyu, pour que ñoom dinañ tal leneen lu dul nekk di àtte ay xeex ak ay xulo, ndax loolu mooy indi jafe-jafe yi. Mais ñun dañu jàpp ne ci askan bi lañ bokk.
Jean-Marc Pisani teewal fi Union européenne nag rafetlu na jàmm ji nga xamante ne am na fii ci réew bu Sénégal, waaye it di dëgëral gunge bi nga xamante ne Union européenne fas yéene na ko amal réew bu Sénégal ngir rek jàmm sax fi, waxtaan ak it confiance dox ci diggante askan wi ak it sunu ay institution, rawatina ci wàllum kaaraange rawatina.
Nations Unies amal nañu benn ndaje bu ñu jàmpal lool, daañu ko amal boog tey ci àjjuma ji, 3 fan ci weer bi ñu ne, ngir waxtaane situation humanitaire ci Obaïd, nekk ci fi nga xam ni moo di Kordofan, ci fi nga xam ni mooy bët gànnaaru dëkk bi nga xam ni ci Soudan ay xeexoo yu méttee fa am, nga xam ni dem na ba ñi ànd ak général Hamadi, seen attaques yi nga xam ne moom la ñuy def tax na situation humanitaire metti lool foofule. Nga xamante ni bii sax ñu ngi am tiitaange ni xëy na tey ci àjjuma ji yeneen i attaque amaat yi, li tax ñu teel a anticiper ngir dànkaafu. Am na ay essais cliniques yoo xam ne def nañu ko ca RDC ngir kat mën a xool nu ñuy jëfandikoo li ñuy wax antivirus ci xeex wopp jooje di woppi Ebola, nga xam ne mu ngi def ay njombe foofee ca RDC. Ba mu fa duggee ak léegi, lu néew néew 438 di 438 personnes dee nañu ndax woppi Ebola. Ñu gën a nag intensifier xeex bi ba tax ñu am ay essais ci wàllu clinique, ci recherche yoo xam ne def nañu ko ngir xeex wopp jooje nga xam ni moo di woppi Ebola. Ba tey ci wàllu xibaar, foofee ca Iran daal di nañuy nag daañu def maanaam tey ci aljuma ji li nga xam ni mooy rob kii nga xam ni moo ko jiite woon, Ali Khamenei, te ñu rayoon ko 28 fan ci weeru février bi la ñu weesu, ci ay attaques yoo xam ni Amérique ak Israël ñoo ko coordonné woon, muy seen première attaque yi nga xam ni defoon nañu ko ci suufu Iran, sababoon mu faatu. Waaye tey jii la Iran yi gën a déterminé ngir jàkkaarloog ki ñuy woowee ennemi di Israël ak seen partenaire boobee di États-Unis. Mu nekk nag loole ci benn jàkka ju mag ju yor sax turam foofee ca réew ma, ca capitale ba di Téhéran. Fàttaliku leen itam xeex ba daal dinañuy signé benn cessez-le-feu boo xam ne kenn ku nekk ci ñaari pàcc yi taxul nga jox ko importance ndax ñàkk confiance ci ki ci des. Xeexu Moyen-Orient boobe itam, xam ngeen ni dem na ba ca Liban, sabab na des centaines de personnes yoo xamante ni bi dañu def ay rassemblement ca capitale ba di Beyrouth, ay jigéen ak ay xale, ngir dénoncer attaque yi Israël di def foofee, ba noppi itam dénoncer ko, ñaawlu ko te di ci interpeller communauté internationale. 17 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport. Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors ñu dellu si doore ko ci éliminatoire mondial yi, suñu gaynde yi nga xam ni nërmeelu nañu ci yooyu lay jongante. Côte d'Ivoire nag, lu xibaar moom itam?
Waaw, Côte d'Ivoire ñoom nag, ñoom ak Sénégal jongante nañu démb ci FIBA bi. Kon éliminatoire yi, comme ni nga ko waxee, daa mel ni kon match boobu match bu am solo la boo xam ne Sénégal kon ñoo ca am ndam ci kanamu Côte d'Ivoire. Lii nag du coupe du monde gi, basketball la, fii la ñu koy jongante kon fi nga xamante moom mooy stadium Marius Ndiaye. 85-72 la Sénégal daan démb Côte d'Ivoire, muy ndam bu am solo ci ndoxteeluk ñetteeluk fenêtre éliminatoire FIBA 2027 bi. Kon Sénégal am na ndoxteel bu am solo, dóor Côte d'Ivoire nga xam ne moo ko dóoroon ci ñaareelu fenêtre gi ci stadium Marius Ndiaye. Beneen match bi diggante Sénégal ak Madagascar lay doon ëllëg ci gaaw gi bu 8 waxtu jotee, maanaam 18 heures, laata 6 waxtu kon 18 heures ci ngoon gi, laata dibeer kon Sénégal di jongante ak République démocratique bu Congo. Ñetti match yooyu kon faw Sénégal dóor, bu ko defee nag mu mën a daal di kon am xel xalaat kon qualifié ci Coupe du monde 2026. Bàyyi ma ñu dem ci wàllum football, El Hadj Mansour, ak Coupe du monde 2026. Gaynde Sénégal fi mu ne nii kon élimination bi mi ñu leen daal di def ci 16e de finale Coupe du monde gi ba léegi kon naqari na lool ci xoluk nit ñi. Li wér ba wóor mooy gannaaw élimination ba, Sport News Africa dafa génne ay révélation. Nee na Sénégal am na ay dysfonctionnement yu bëri yoo xamante ne am na ci délégation bi nga xamante ne moom la ñu yebal ñu dem foofee kon ci Amérique. Tension yu jóg ci seen biir ci ñenn ñi, waaye it jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum organisation ak yeneen yoo xamante ne mauvaise gestion lañ ca daal di nemmeeku ci bi ñu demee foofee ci Amérique. Loolu yëpp ñu jàpp ne bokk na ci lii daal di sooxel lii di participation bu Sénégal ci Coupe du monde gi. La mu daal di génnee moom Sport News Afrique ci wàllum gestion bu délégation bu Sénégal, Pape Maguette Ba gën nañu ko yaatalal.
Sénégal daal di lajj ci bile Coupe du monde. Ñu amoon yaakaar lool mu sori woon ci boobile compétition, waaye xalam nga daal di nay dokk. Kii di enquête Sport News Africa daal di nay fësal yenn ci ay mbóot yoo xamante ni weesu na li ñu éliminé Sénégal ci seizième de finale boobile. Ndax itamit moom média boobu daal dinay siiwal kii di Pape Thiaw, match diggante Sénégal ak Norvège dafa newoon sax du toog ci banc bi tànk rek réglé wuñu ay mbiram, waaye mu jëntal gi mu wañ loxoy Fédération sénégalaise de football, ñu daal di def li mu bëgg. Kon beneen boobu bu ko weesoo, 5 waxtu laata match boobu la lu ni mel amoon. Bokk na ci tamit yenn ci ay doxalinu ñi bokk ci Fédération sénégalaise de football ca fa ñu nekk, mu nekkoon loo xam ne lu jaaxal ñenn ñi. Bokk na ci tamit ay ticket yoo xamante ni dañ ko jëlee ci 60 dollars doon ko jaayee 350 dollars, te xamuñu xaalis boobu ana fan la jëm. Bokk na ci ay soirée de gala yuñ fa doon amal, maanaam di foo. Bokk na ci tamit di génn, am ñeneen ñoo xamante ni dañ leen woo ñuy ñëw di fekkee entraînement gaynde Sénégal, di ay jigéen, mu jaaxaloon sax joueurs yi ak ñenn ci staff bi. Bokk na ci tamit li nga xamante ni jaarul ci yoon, yenn ci ay kilifa yu bokk ci Fédération sénégalaise de football doon jëf ay mbir yoo xamante ni jaaxaloon na nit ñi lool, ñi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi. Bokk na ci tamit Sport News Africa ne daal fi mu nekk nii gouvernement bu Sénégal sax yóbbante nañu woon nit koo xamante ni moo war a càmbar lu ni mel, waaye ba fi mu nekk nii ñuy wax ne coow yooyu amul benn yoon boo xam ne Fédération sénégalaise de football daal na ci yëy yàbbi. Waaye daal po gi fa amoon mu di ay réception ak itam yenn ci ay kilifa yu doon jënd lekk ci hôtel bi, génn dem seen yoon, ak yenn jigéen yoo xamante ni dañ doon ñëw di sekk ak ñoom ay jotaay. Loolu yëpp ñu war ko mën a leeral, mu tukkee ci enquête bi nga xamante ni Sport News Africa moo ko daal di génne.
Maguette Ba, en tout cas luñ ci mën a jàpp mooy foofu ca li nga xam ne moom mooy Seattle ca Washington, supporters yi sénégalais yi wala sax footballeur sénégalais yi, ñu ci bëri ñoom tàmbali nañu ñibbi dem ci seen i activité. Pape Gueye, Edouard Mendy, Mory Diaw ak Ismail Jakobs démb moom jël nañu seen bagage dem. Ismail Jakobs moom xibaar yi sax jib nañu te suñu naataango ca RTS nee nañu ca Los Angeles la dem fekki njabootam. Jamono ji nag kon amul benn communication officielle boo xam ne mën nañ koo jàpp, ñu daal di ñu koy jox ne nii la ñuy ñibbisee wala jamono ji la ñuy ñibbisee ci biir réew bu Sénégal. Loolu dañ leen ko toppal, waaye li wér ba wër mooy élimination bi moom sénégalais yi ba léegi mënuñu ko daal di digérer. Seen xol dafa métti ba léegi. Ñu ci bëri nag jàpp ne liñ ci duut baaraam bëri na, te jàpp nañu fi mu ne nii war nañu mën a jël ay responsabilités situé ko. Reportage ci mbeddu Ndakaaru yi, Khalifa Fall.
Aventure gaynde Sénégal yi daal dina yem ci buntu 16e de finale yi gannaaw ba ñu ñàkkee seenu match seen diggante ak Belgique. Équipe bu Sénégal bi jóge ci Coupe du monde bi ak ay réccu, muy ab élimination bu metti lool supporters yi.
Ni ñu débuté match bi baax na, xam nga ni ñu ko abordé tamit aussi baax na, mais gis nañ ne changement yi daal, toujours problème changement, parce que match bi depuis Coupe du monde bi tey, man match démb bi lañ démarré, lañ teg classement probable, man ma jubilé, ma kontaan, parce que xam naa ne li démarré ñu ëpp niveau et puis ci ñu ëpp créativité défensivement, offensivement, dañuy apporter lu bëree bëree bëri.
Gannaaw boobule défaite, critique ya ma ngay daal di gën di bari. Yenn ci ay supporters jàpp ni choix yi nga xam ni sélectionneur bi daal dina koy def, loolee bokk na ci li gàllankoor bi la équipe.
Pape Thiaw amul niveau yor équipe nationale. Gis nga football ah au niveau la. Ñun gis nañ démb dem nañ premier mi-temps, gagné nañ 1-0. Match bi gars yëpp lii lañ doon réclamer mooy classement bi mu ñëw andi ko léegi comme changement yi da ko programmé avant depuis premier mi-temps, depuis versé la ko programmé woon. Deuxième mi-temps damay andi ñuy force. Nan la ni nit mun a remplacer te yow ah match dawagut.
Ñenn ñi ña ngay woo Fédération sénégalaise de football ngir ñu daal di jëlem njàngat ci lu ni mel ngir mën a waajal yeneen compétition yi ñu daal di dëgmal.
Technique bi daal il faut ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax, ndax Pape Gueye démb révélé na lu garaaw. Boo gisee li mu bind compte Twitter am, ah mooy maanaam nga xam na ne maanaam staff technique bi dafa am problème te gars yi duñ ko wax, te joueurs yi si biir ñu ngi génn di ko wax sax yu mel noonu. Man li ma gis mooy Pape Thiaw quoi mu abal ñu quoi.
Donte bile élimination daal dinay am, supporters yi moom ña ngay daal di woy di dundee yaakaar ci football bu Sénégal, waaye di woowit njiit yi ngir ñu daal di jël ay ndogal ca na mu daal di gën a gaawee ngir gayndey Sénégal yi daal di jugaat ngir mën a wane seen bopp ci scène internationale bi.
Éliminé nañu ko, Khalifa Fall, donte rëccu am na ci, waaye li wér ba wër mooy Coupe du monde bi moom ñu ngi koy wéyal foofee ci Amérique. Démb équipe bu Niger, Algérie génnee nañu leen. Ñoom it Suisse moo leen daan 2 bal ci dara. Beneen réew Afrique boo xam ne ci 16e de finale gi lay yem gannaaw République démocratique bu Congo, Côte d'Ivoire, Sénégal ak Afrique du Sud. Kon Algérie ci fa la daal di yem, di xaar nag xam dëggantaan ñeneen équipe yi des ci.
Ci mel ni Ghana, Cap-Vert ak Égypte, ndax dinañu jéggi dem ba ca huitième de finale ya. Match yi am ni ki tey dinañ ci ñëwaat, waaye résultat démb gi ba léegi, Portugal bu Cristiano Ronaldo moom moo daan Croatie, qualifié na kon ci huitième de finale yi. Espagne it qualifié na, Espagne bu Lamine Yamal qualifié ci huitième de finale yi gannaaw bi mu daanee équipe bu Autriche. Programme tey gi kon, Alaaji Mansour, bu ci kanamee 18h Argentine dina Égypte dina jongante ak Australie, 23h Argentine ak Cap-Vert. Laata kon 1h du matin mujjanteelu match ñeel nag 16e de finale yi war a dox diggante Ghana ak Colombie. Kon li ma fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, ñu doon ko leeral.
Ñu ngi lay jaajëfal, Lamine Sow. Jaa ngi jëf itam mbokk yi ci ànd beeg Solo Média. Foofu la ñuy jeexale xibaaru suba gi. Nis kiis ñu continuer ak yéen ci seen émission Solo Matinale.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet.
Projet bi yéen la, yéen la ñuy àndal tabax ëllëgu Sénégal.
Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Képp kuy citoyen, bépp patriote, képp ku am kàddu, romb na simple carte. Carte de membre Pastef bu bees bii mooy jumtukaay bu ñu lay ràññee dëgg.
Dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi.
Mooy mandargaal suñu jaayante.
Jële fi nger ak sàcc xaalis.
Mooy keno bi tax ñu mënal suñu bopp.
Jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal.
Ci wàllu finance.
Delloo si alal réew mi ci réew mi.
Te it mooy firndeel suñu bokk ci projet bi.
Séddale ko ci séddale bu maandu.
Bés bu am solo mu ngi ñuy xaar.
Réew dafay torlu à des moments historiques.
4 fanu juillet, waajal leen rendez-vous bu mag a mag.
Moment historique boobu la ñu toll.
Di ngeen ko mën seetaan en direct, en simultané si Jotna. Dundu leen lancement officiel bi ci Ndakaaru.
Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main.
Pare leen, jël leen seen place ci histoire.
Yéen laa koy wax, la jeunesse.
Connecté leen, takku leen, taxaw gaaw wut seen carte.
May laaj nag.
Pastef, le don de soi pour la patrie.
Sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew.
Lancement officiel carte de membre Pastef bu bees bi.
Ndax pare ngeen?
4 fan ci weeru juillet lay doon.
Ndax pare ngeen?
En direct ci Jotna.
On s'est beaucoup battu pour un projet.
Carte de membre bu bees bi mooy firndeel jaayante gu dog.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio.